Yéen a nga ca coowal borom ñaari tur yi jolo ci Sénégal daal jeexagul, day soog a door, ndax réseau borom ñaari tur yu rëy kay la ñu daaneel ci réewum Sénégal, te ñu ëpp ci ñoom daal dañoo sida. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la? Yëgle kaay ba ne li kay bombe sanitaire dëgg la laa lay wax ni ak bombe judiciaire, di scandale boo xam ne kon ay ponkalu maamu jëm kay la seen tur daal jib ci mbir mi lee. Lii Libération indi ñu liste gars yi nga xam ne kon dañoo ñoo des ni ay borom tur lañ, te ñoom ñëpp daal seen tur jib ci. Ñoom 12 nit te ñu jàpp ni borom ñaari tur lañu, seen tur mu ngi ci Libération yéene kaay. Yëgle kaay bi ne am na ñeneen ñu jàpp ne kon daal dinañu tànnu ci coow li lee, ndax ba tey daal fayagul déedéet. Libération ne Pape Salif Ral Thiam moo njëkk daanu ci coowal borom ñaari tur ci Sénégal, te moom kon daa amoon woppi sida, te xam na ko ba noppi daal di ko wala ay naataangoom, ndaxte nee na woppi sida gi wàll na ko lu ëpp 10 nit, te ñoom ñëpp ñu ngi xamante ci groupe WhatsApp bi ak ay site de rencontre yoo xam ne borom ñaari tur yi daal lañ ko jagleel. Source ne 12 ñi teg loxo, ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon, te am na juróom-ñett yoo xam ne ko ndoxtu yi daal dañoo sida. Bokk na ci Pape Cheikh Diallo ak Djibril Dramé, ndax ñoom ñaar ñi ñëpp jot nañu wàllu kon ab lim goo xamante ne daal lim gu takku la laa lay wax ni. Bokk na ci kon ñaar ñoo xam ne ay góor lañu, dañoo marié ba noppi am njaboot, ak ñaar ñoo xam ne ko dañoo divorcé daal jamono jëlee. Ñi des ay célébrité lañu daal ak i célibataire. Laas ne ñàkk rek tis gu rëy kay la Sénégal gi daal nekkee jamono jëlee, ginnaaw coowal borom ñaari tur yi jolu ci réew mi, te ñoom ñëpp ni ko tey kon ci altine gi daal la ñuy taxaw ci kanam procureur de la République bu tribunal Pikine Guédiawaye. Source ne ñoom ñi ñu jàpp te ñu amee sida kon seen lim jóge na ci ñett dem ba juróom-ñett, te 5 at jàpp 10 at daal moo leen di yor ku nekk ci ñoom, ak alamaan bu jóge ci 2 million jàpp 5 million. Enquête yéene kaay na coowal borom ñaari tur yi daal jib ci Sénégal véritable problème santé publique la daal ci réew mi lee. Yëgle kaay bi ne ginnaaw mariage borom ñaari tur yi ak borom ñaari tur yu doon def yu doon sëy ci benn bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla, léegi borom ñaari tur yi seen bëgg-bëgg mooy lawal woppi sida gi daal ci Sénégal gi lee. Yëgle kaay bi ne am na 26 yoo xam ne ñoom ñëpp dig mën a teg loxo diggante 4 fan jàpp 6 fan ci weeru février gi ci coowal ñaari affaire daal yu wuute. Le Dakar waane digge président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ci jamonoy campagne présidentielle yi jëm ci criminaliser borom ñaari tur yi daal, ana lan moo ko bloqué? Moonu jaaxal. L'informateur ne en tout cas lobby yaa ngi teg pression gu rëy laa lay wax ni ngir fay coow li lee. Loolu tax ba ONG Jamra ni lii daal kon duñ ko bàyyi mu sedd, ba taxoon mu ngay ñaax procureur mu dem ba jeex tàkk ci coow li lee, ginnaaw bu mu fas yéene liste 650 homosexuels daal fii ci Sénégal. Suba teel yéene kaay bu weesoo mbiru borom ñaari tur yi kon ci Sénégal, am na beneen kuréel goo xam ne kon 14 nit la, te ñoom ñëpp daal dig moo leen daaneel. Tribune yéene kaay ne ñoom 14 doomu aadama yi ñu teg loxo ñu ngi dëkk diggante Almadi, Wakam, Tivaouane Peulh jàpp Kaolack, te ñoom kon ñoom def ay rapport sexuel seen biir ak i mineur yoo xam ne seen at gën gaa néew 15 at la, ba noppi kon di ko filmer daal teg ci. Le Soleil ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndar képp na ngan li woon amal ca Tambacounda ak li ko wër, te kon ab sumb na ay chantier yu rëy ci Kédougou, lu ci mel ni ISEP bi, LINAC bi, Promoville, projet routier ak renforcement moyen FDS yi diggante Tamba jàpp Kédougou. Direct News ne ginnaaw Ziguinchor kay moom njiitu réew président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sumb na chantier LINAC yi ca Salémata. Source A yéene kaay moom premier ministre Ousmane Sonko koy mobilisation triple XL la amal ca Guinguinéo ak ca Saloum gépp laa lay wax ni, ginnaaw kon tournée économique bi mu door. Le Quotidien moom Ousmane Sonko kay njiital Pastef ci campagne la nekk ginnaaw digg ñu defoon ci élection présidentielle 2024 yi. Les économies d'Ousmane Sonko di Abass Fall, ñoom ñaar ñëpp daal noppi nañu ngir combat ginnaaw élection yu dëgmal ci Sénégal. Moom Abass Fall ne ngir sauver Ousmane Sonko kon ñeme na kon ngir teg bakkanam laa lay wax nii laata kenn du jot Ousmane Sonko jaar ci moom ba noppi. Jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon bu Sénégal Yassine Fall ne justice moom dinañ ko rendre ci nii mbaa ci naa, ndax ñi seen loxo takk ci coowal martyr yi ñoom ñëpp dinañu wuyu ci kanamu ëttu àtteekaay ji Sénégal. Ousmane Sonko ne léegi daal dootuñu bàyyi dara mu sedd, ndax daal politiquement ku ne ko timbax daal ñu rimbax la ko. Tribune yéene kaay ak L'évidence yéene kaay ni Mamadou Lo, njiital mouvement Yaakaar Takku Suxali Waalo, samp na ndëm ci élection locale yu dëgg ma daal ca Dagana, ginnaaw 2 at yu mu fësale candidature am bi la. Moom Mouhamadou Lo, leader incontournable incontestable ca Waalo, ne bëgg-bëggam daal mooy Waalo jëm kanam, suqali ko bu baax a baax, te lii lépp kon da ci fas yéene ànd ak waa askanu Waalo gépp, jaaroo ko ci projet goo xam ne askanu seen bopp kon ñoo ci gis seen bopp, taxawu jigéen ñi, taxawu ndaw ñi ak mag ñi, ak i jumtukaay yoo xam ne kon dana ko samp ca Waalo. Lii lépp ngir Waalo daal jëm kanam. Moom Mouhamadou Lo, njiital mouvement Yaakaar Takku Suqali Waalo, nii fii ak weeru Afrique ñu dëgmal kon dina amal forum économique bu Dagana, te bëgg-bëggam nag mooy xool dëgg laa lay wax nii yite Waalo ak seen jafe-jafe mu taxaw ci indi saafara dëgg laa lay wax. Turbine yéene kaay ne léegi kay Waalo am na borom, te Mouhamadou Lo lay wuyoo, te nag moom mi lee rassembleur la, maanaam ci ko gàttal ñëpp ko nangul ba noppi déggal ko ci mbooloo parti politique yi nekk ci Waalo ba ci mouvance présidentielle bi, te ñoom ñëpp ñoo taxaw ne ko affaire bi yow la. Yëgle kaay bi ne bu dee Ousmane Sonko ma nga woon ca Guinguinéo, Barthélémy Dias ma nga woon ca Podor, Khalifa Sall ma nga woon ca Kaolack. Source A yéene kaay ne benn accident kon moo amee diggante Linguère jàpp Matam, te juróom-ñaari nit daal ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la? Libération ne mbir mu doy waar daal moo am ci réew mi lee, ndax kii di Aji Fatou Seck moom nag moo tàngal fonde ba mu tàng jër, soode ko borom këram ginnaaw xuloo bu.